Ñoom site yi ñu ne, waaye bu leen fay dugg te xam ñun lu ñu tal naasiril xaqi bil xaqi.
Yow, fan nga référencé wu ba di julli en tant que jullit?
Alquran.
Alxuraan, ok. Ñaari rakk tabaski, ñaari rakk tabaski, bu tabaski bu ñëwee da ngay julli ñaari rakk, n'est-ce pas?
Waaw.
Da ngay rey xar.
Waaw.
Léegi fan nga référencé wu ba di jëfe loolu?
Loolu si sunna la.
Ci sunna, ok. Comme sa référence mooy lan yow? Alxuraan ak?
Ak sunna.
Ok, léegi salaatul faatiha bii nga xam ni nee nañ soo ko wirdee benn yoon day toll ak bépp sabal Yàlla bu ñu sabal Yàlla ci kaw gi, day toll ak nga jàng Alxuraan 6000 fois. Ana référence bi?
Ah, compliqué na, day na waar, parce que nekkul bu gisuma ko alquran, gisuma ko si sunna bi, day compliqué quoi, parce que ah, loolu laa la wax nag, moo tax.
Comme mooy wane warul.
Di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapote ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.